Jaay yat wi dina dal seen kaw te dina diis lool. Bu ñu sukkandikoo ci Aïssata Tall, muy jëwriñ ji ñu dénk wàllu affaires étrangères, ndaje mu yàlla ci doon amal fii ci Ndakaar di ko pencoo diggante réewu Gambie ak Sénégal, dinañ ci ñëw buñ ca jógee. Ginnaaw bitim réew, tàggat yaram, Cheikh Tidiane Gomis la ci àndal. Cheikh Tidiane, nuyu naa la.
Ndeye Coumba Diop Kane. Jaajëf waay, kontaan nañ lool ci yow, di lay nuyu, voilà.
Fay nañu la. Buñ ca yeggee, looy jukkee?
Voilà, football ak basket, ñu ngi dem ci week-end bu am solo, ci ay jogante yu am solo ci wàllu football, maanaam jàkkaarloo école de centre de formation yi, diggante kii nga xam ne moom mi moom mooy équipe bi nga xam ne mooy Génération Foot, naka ñëw daje si ak Dakar Sacré-Cœur. Am nañ tam yeneen match yoo xam ne match yu rëy la, dinañ ci ñëw nu mu gën a yaatoo. Ci wàllu basket tamit, ñu ngi xaarandi li nga xam ne moom mooy champion bi, Douane. Ci wàllu jigéen ñi, maanaam équipe yi nga xam ne ñoom ñoo war a jël championnat yi, ñu ngi leen di déglu tamit.
Ginnaaw ba boo noppee, ñu daal di jël yéenekaay la ñu xëyee. Omar Bun Xatab Gay moo koy tëj. Buñ ca yeggee ci kanam tuuti, ñu faram fàcce ci La Voix des Sans Voix. Dal leen ak jàmm. Ci wàllu mbas mi la ñu koy dooree ak kilifa gi wax na, Xalifa Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour daal di digle ay ñaan, waaye it saraxe 1 kilo dug ceeb, 1 kilo suukar ak wala litaru dawlin ñi néew gi doole, di xam ni mbas mi balaa la woo xam ne Yàllaa ko fu wàcce, faaw ñu tub jéggulu mu mën ñu ci muccal. Ñu teewlu ay kàddoom ak suñu natango Ibrahima Ndiaye ca diwaanu Thiès, da doon amal ndaje taskatu xibaar yi.
Waaye li fi nekk, fokk ñu dellu ci Yàlla. Li ñuy delloo ci Yàlla barewul. Dañu ni nañu saraxe, sarax ci liñ ci tudd jafewul, barewul. Kilo ceeb, kilo suukar, liitaru dëwlin, ñett yi: kilo ceeb, kilo suukar, liitaru dëwlin. Boroom kër gu nekk na ko def. Ah, tey nag bu diisee ci yow, nga ni cëpp Tiwaawan baa nga ni cëpp Tuubaa, daa fa joxe lu ko ëpp. Kon jox ko jaamu Yàlla bu ko soxla, wuutu Yàlla ci moom, joxal ko mu dalale ko xelam, Yàlla dalal sa xel, musal la. Fonk waajur yi, teral leen, jox leen li ñu am, ndax Yàlla ba muy dénkaane waajur boolewu ci yonent, boppam la wax, boppam la wax. Ah, dafa wax ni wa qadaa rabbuka allaa taabudu illaa iyyaahu wa bil walidayni ihsaanan, wa bil walidayni ihsaanan. Fu mu ko tuddee rek, ihsaan la ciy teg. Teg na ci wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaanan. Teg na ci wa wassayna al insana bi walidayhi xusnan xamalatu ummuhu wahnan ala wahn. Kon teral waajur yi, waaye terlente ci suñu biir, kenn ku ci nekk na xoole moroomam Yàlla, teral ko.
Kooku ñu doon teewlu xalifa général Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour ak sarax bi mu digle ci jullit yi: 1 kilo ceeb, 1 kilo suukar ak litre dëwlin, teg ci di jéggulu ci balaa boobu nga xam ni Yàlla da ko fee wàcce di mbas mi ngir mu jóge fii. Am na ñeneen ñu ci waxit di coalition bi yor wàllu santé action sociale. Ñoom ni li nga xam ni nguur gi jëloon na ko ci bi mu fi njëkkee ñëw, jël ay matuwaay yu bari yóbbu ko ci marché yi, muy raxasu ak masque yi sorante, nañu ko defaat yóbbu ko ci jàkka yeeg jumaa.
Jumaa yi tàllal ko ci école yi, tout tànk yi nekk ci wàllu dem beeg dikk. Bu ñu ko defee, mbas mi xeex bi mën naa deltu ginnaaw. Kon nañ ci gën a rek taxaw. Ci beneen fànn ba tey, ki nga xam ne nag moo nekkal sëñ bi fii ci Masaalikul Jinaan, Makiou Faye, moom it daje woon na ak taskatu xibaar yi yoon indi kàddu yi xalif général kulu murit ni nee na ñëpp sàmmoo ak li nga xam ni mooy tere yi ci wàllu mbas mi, di moytu waaye tamit di takk masque yi ni ko kilifa yi waxee, rawatina ñu nekk ci wàllu faj mi. Makiou Faye la ñuy teewlu ak Adja Ndeye Kounas Dieye.
Nag comme ni ngeen ko gisee fan yi ak xew-xew yi nga xam ni moom la ñu jànkonteel ci réew mi, muy feebar bi nga xam ne bii depuis daaw ba léegi mi ngi wër àddina bi, nekk loo xam ne lii du lu ñu beral Sénégal rek, àddina bépp la wër. Waaye kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi, bu ñuy wax waa réew mi la ñuy waxal, muy waa Sénégal, rawatina ki nga xam ni moo nekk ci bopp yoon wi, nga xam ni moom la ñuy déglu ay ndigalam ak i tereem, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér. Ngeen dégg gis tamit bi nga xamee ni bii nattu bi nga xam ni moo dal àddina bi yëpp, muy pandémie bi di Covid 19, ba mu tàmbalee ci 2019, taxawaay yi nga xam ni yëpp taxaw na ko ci, muy taxawaay yu mat sëkk, nekk ci côté état bi, nekk ci côté askan wi, nekk ci côté wetu taalibe yi, jàppale leen jàppale gu mat sëkk ci li nga xam ne lii mooy ay ndimbal li ñu mën a gis, muy ndimbal yu am solo. Ñu gis na nga xamee ni bii ba mu tàmbalee moom la def, jël ndimbal lu am solo joxe ko, boole ci tamit ay ndigal yoo xam ne yii képp koo xam ne kii da ngay déglu ndigalam nga tënku ci. Mu joxe ay ndigal yoo xam ne yii ba ñu ko sàmmoo ak moom, gis nañu tamit njariñ la nga xam ne lii am na ko. Ba loolu moo ñu may ci kàttanu suñu boroom ak ndimbalu Serigne Touba, ba màggal gi ñëwee ñu màggal ko ci jàmm ak salaam. Te ku nekk gis na ni màggal gi ni nga xamee ni bii noom la ñu sa boroom dimbalee ba mu jàll ak jàmm te amul benn tolof-tolof bu jógee ci wàll woowule. Ñu gis tamit ni ci période màggal gi, bu fekkee ni dañu ni nañ sàmmoo ak i ndigal, nañ aw fii ñun ñëpp, bu fekkee ni bii juyewul ak li ñu diine sant, dañ coo war a ànd.
Mbackiou Faye lañ doon teewlu ak Adja Ndeye Kouna Seck. Ñu wax ci leneen, muy nag ca diwaanu Louga ak tolluwaay mbas mi. 342 cas la ñu fa am jamono ji. Am na ñag ñu ci jot wér ñibbi, 80 yoo xam ni ñu nga leen di faj, lu toll ci 25 ñoo ci jot a ñàkk seen bakkan. Ña fa yor wàllu paj ma, rawatina ca diwaanu Linguère, ci décembre bi da caa yokk lool. Jël nañu ay matuwaay yu bari. Docteur Cheikh Sadibou Senghor la ak Omar Kéré ca Louga.
Région bi nag day am na ay décès yi nga xam ne enregistré na ko, mot nañu ci limu 25. 80% yëpp ci mois de novembre ak décembre bi ci la ñu gis ni que ni ñooñu kat ñàkk nañ ci seen bakkan. Loolu day wone rek ni que ni fu ñu toll nii day war nañu taxawaat. Leneen li nga xam ne jot nañ ko def aussi mooy xalaat nan la ñuy def léegi ba yaatal fi nga xam ne foofu la leen di faje, muy centre de traitement yi. Centre de traitement bu Louga day 10 lal ñoo fa nekk. Donc dañ ko décidé woon yaatal ba 53 lal, parce que am nañu bâtiment bi nga xam ne day am na 43 lal yi nga xam ne war nañ ko mën a utiliser. Donc bi ñu ko waxee waa ministère de la santé kat, dañoo envoyé 30 lal ba 30 lal yooyu yëpp installé nañ ko. Te am nañu yaakaar ne que ni lu yàggul dara CTE boobu en tout cas dinañ ko yaatal ba nit ñi mën a jël nit ñu bëree bëri bëri. Donc ba ci 53 nit ñu mën leen di jël fii nga xam ne mooy département de Louga. Donc bu loolu weesoo également, comme que gis nañ ne que ni département de Linguère kat, muy Linguère ak Dara, li ñu fa nemmeeku ci ay cas dafa bëri. Par exemple district Dara bi nga xam ne amul woon cas ba fin octobre, dem na ci ba 74 cas ci mois de novembre ak décembre. Te Linguère kat ci juróom benn rek la yemoon, te yéeg na rapidement ba ci 42. Donc ci lañ ne gis ni que ni kat comme sori na Louga te yoon yi yombul, donc nañ fa mettre li nga xam ne mooy centre de traitement. Donc Bu ñu xalaatee loolu ko gis am na bâtiment bu fa jógoon doon ñu ko doon tabax pour def ko SAU. Donc boobu la ñu war a transformer pour def ko li nga xam ne mooy centre de traitement, te am nañ ci yaakaar travaux yi mi ngi dem.
Président Horizon Sans Frontières Boubacar Seye mu nga woon ca Espagne tey jii ci AIBD suba teel na ko avion di wàcce, ñi di waa dikk ni ko taral. Laata muy dem nag jot naa jokkoo ak taskatu xibaar yi ni deful dara, njoxtu na ni xeex bi muy xeexal doomi sénégalais nekk bitim réew ak ñiy faatu ci géej gi saasu ne mu cay ñaxtu moo tax ñu teg ko loxo. Ñu teewlu ko moom Boubacar Seye, njiitu Horizon Sans Frontières, ak Safiatou Cissé.
Dama demoon seeti sama waa kër depuis le 23. Effectivement, ma gis ku may woo sama téléphone, parce que comme damay tëj sama téléphone, parce que les gens ne comprennent pas que soo voyagé da ngay fay le trafic international. Alors ma gis ku may woo plusieurs fois. Bi ma ko jëlee, ma ne ko: "Yaa ngi may woo?" Mu ne ma: "Waaw, c'est les renseignements généraux, dañu bëggoon waxtaan ak yow ci fonds yooyu ngay wax." Ma ne ko effectivement ñu waxtaan. C'est quelqu'un nag très gentil. Ñu waxtaan ba ma ne ko maa ngi écourter sax sama voyage pour ñëw Sénégal. Yàlla dafa avion yi, aéroport yi tëj à Madrid, mais je me suis débrouillé ba am démb ci guddi ma am benn place pour jël TAP Portugal. Ma egg si Dakar aéroport, ñu jël sama passeport, yóbbu ma police, taxañ ma, je dirais même une humiliation, yóbbu ma. Maa ngi nii ci police bi toog di xaar. Et je ne pense pas que moi je mérite ça. Dafuma ci dëkk bi duñ may toroxalee. Europe ba ma dëkk sax, kenn musuma faa toroxalee nii. Et li ma wax loolu la Sénégal gi yëpp wax: xale yaa ngi dee ci géej gi. Tey il est temps que ñu xoolaat xaalis bi ñuy dugal dans le cadre de la lutte contre l'immigration clandestine. Ñun loolu rek la ñu wax, que le président de la République ñii mu jox pouvoir, ñu jox leen ay, et j'ai la liste parce que Union européenne moo ma ko jox. Alioune Badara Cissé dafa ma jox benn séminaire bu ma doon animé bi coow lu bëree. La représentante de l'Union européenne bi fa nekkoon ni ma: "Monsieur Seye, ñun on a beaucoup fait, dinaa la jox lépp." J'ai la liste ici, ça fait plus de 180 millions d'euros, ça fait 117 milliards de francs CFA ñin ko jox ak loolu yëpp. Maa ngi moom fii et je vais mettre ça à la disposition de la presse et des enquêteurs. C'est ce que j'ai dit. Je crois que loolu su ma ko defee damay jàppale état bi, mais kan ma wàcc Sénégal ñu may humilier nii, du ma ko d'accord tey, du ma ko d'accord ëllëg.
Ci dossier boobu la ñuy des, ndax Amnesty International banqaas bi ci féete Sénégal, Seydi Gassama ba ko yore, ñaawlu na teg loxo googu ñu teg loxo kii di Boubacar Seye, di ko pamte pamte ci wàllu ba mu wàccee ci aéroport Ndakaaru bu AIBD tey ji suba cuuñ ni nag jëlal na ko avocat, nañu ko bàyyi mu ñibbi këram ci nu mu gën a gaawee. Ñu teewlu moom kii di Seydi Gassama ak Pierre Edouard Faye.
Ñu naxarlu rek ni nga xam ne noonu lañ ko jàppee tey, ndax Boubacar du criminel. Boubacar nekkuloon ku bugg a daw Sénégal. Su bëggoon daw Sénégal du fi ñibbisi. Dafa demoon seeti njabootam Espagne, mu dellu si ci biir réewam. Am na fi kër, am na fu mu dëkk, xam nañu fa. Mais su ne am na plainte boo xam ne dañ ko déposé contre moom, war na mun a bàyyi ñibbi këram, ñu jël plainte bi jox ko ko, mu dem wuy police wala gendarmerie. Waaye da koy arrêté, n'est-ce pas, à l'aéroport bi ñu wàcc avion rek, dugal ko ci violon, nangu téléphone am. Je crois que loolu dafa ñaaw. Li ma jot a waxtaan ak Boubacar bala ñu nangu téléphone am, nee na ma moom lu mu yaakaar mooy xëy na li mu waxoon fii balaa muy dem ci ni état bi di gérer koppar bi nga xam ne moom lañ ko jox pour immigration clandestine. Loolu moo tax ñu téye ko. Te moom gisul dara loo xam ne def na ko tax ba ñu mun ko téye à l'aéroport. Su dee loolu la nag, vraiment ñu ngi ko ñaawlu, parce que citoyen la, sénégalais la, am na droit jox opinion, wax lu mu xalaat ci ni état bi doxalee, surtout par rapport à alal bi nga xam ne moom lañ ko jox pour mu toppatoo mbirum immigration clandestine.
Dakar Dem Dikk, ñi di liggéeykat ya syndicat ba jóg nañu àdduna ci coow li nga xam ni dox na ci ñaari directeur, ki fa jógee ak ki ko wuutu, kenn ku ne di tam sa morom ci ay milliards ak koppar yu bari. Ñoom wax nañu ni képp koo xam ne rek dañ ni ci emploi fictif bi la nga fa doon liggéey te jotoo sa salaire, na nga jege si ci kilifa ya ñu indi ci ay leeral. Waaye Dakar Dem Dikk bëgg nañu muy dem ci biir Sénégal, département yépp, te ñu fay liggéey yeetu war a dem ak dikk ñu yombalal leen ko. Bi ñuy dajeek taskatu xibaar yi, Madiaw Xoor Mbeng moo yore woon kàddu ga, xandong la ci siqaloon laaj ak tontu.
Su fekkee tey dañu am kilifa gu bees muy monsieur Omar Boun Khattab Sylla, nekk suñu directeur général, su fekkee dafa ñëw pour saytu kër gi, kon ñun ñi nga xam ni tamit ay syndicaliste lañu, dañu war a dëggal suñu bopp, ànd ak moom ci li nga xam ni moom la bëgg pour njariñu kër gi. Di wax tamit le directeur général, ñi nga xam ne def nañu audit te fayaguñ leen, wax fa dëgg Yàlla, mu jàppale leen lu mu gën a gaawee, jox leen seen salaire. Ñi nga xam ne nag dañu nekkoon congé, wala ñu amoon repos médical, wala congé maladie, wala ñu nekkoon ci kër gi te demuñu woon defi audit bi, lu mu gën a gaawee nañu dem def seen audit balaa leneen di leen ci fekk. Li ñuy ñaan Yàlla suñu borom nag tey, dans toutes les communes phares du Sénégal, dans tous les départements, Dakar Dem Dikk àgg fa, ndax sénégalais yi mën a gis seen bopp ci patrimoine national bi. Te loolu su yaatoo, ñu yaatal Dakar Dem Dikk, dina permettre travailleurs yi nga xam ne daf ñu plus de 20 ans, ñuy wax tey 20 ans de Dem Dikk, ñu mën a au moins am une affectation auprès de leur famille, jege seen ay njaboot, parce que tey Dakar gis ngeen ni ki fi dëkkul, location dina la sonal, lu bëri mi ngi dal sa kaw. Keroog bi ñu démarré couvre-feu bi, toj nañ plus de 10 bus yi nga xam ne tey Bu ñu xëyee, ñi nga xam ne amuñu woon loolu seen 150 wala seen 175 wala seen abonnement car yooyu bu dawul, ñoom dañu am problème. Moo tax ñu ngi ñaanaat Sénégalais yi ñu xam ne Dakar Dem Dikk moomeelu askan wi la.
Ñu wax ci mbirum policier bi ñu tekki ndombal tànkam gannaaw ba mu sukkee di jébbalu ci sëriñam. Kii ci àddu di Pape Sané, moom mooy directeur information Phare FM, ni am na ay boromi ndombay tànk yu def fuuf lu raw li mu def. Xanaa kay mbir mi jaay doole, ndax enquête bi fa mu waroon a jaar jaar na fa laata ñu ko xañum xëyam. Ñu teewlu ko moom Pape Sané ak suñu naataango Moussa Sène.
Dafa jonkon ci kanamu sëriñam, ñu dax ko. Mais man dama ne, est-ce que ci jonkon bi nañ ko dàqee wala ci ñàkk jéggalu nañ ko dàqee? Lan moo ci yéeme? Police gi dàq waa ji, mais am na ku def lu gën a garaaw fi, ñu jàpp ko fii bëccëg ndar kam, ñu koy ger, mu jël këyitu état du Sénégal, këyit document administratif, di ko yëy ci kanamu ñëpp, di dàquñu ko. Moom alkaati boobu, yoon moo santaane juróomi nit ñooy nekk ci conseil d'enquête bi, te juróomi nit yooyu dañu war a, lu mu tuuti tuuti, dañu war a méngoog moom grade. Lu mu tuuti tuuti, dañu war a méngoog moom grade. Mu am président commission bi nga xam ne directeur général moo koy nommé, directeur général police ak rapporteur bi. Bu ñu paree commission yooyu, te ci biir kii boobu, ci biir commission d'enquête boobu, conseil d'enquête boobu, moom alkaati boobu am na droit tànn alkaati bu ko défendre wala ut avocat bu ko défendre. Waaw, mais est-ce que loolu yëpp, procédure boobu yëpp, ça a été respecté? Moi, je me pose des questions, parce que dama xalaat ni que si ça a été respecté, waroon nañu dem diir bu gën a sori diir bi. Am na benn photo bu ñu génnee fan yi rek ci internet bi, ancien directeur sécurité publique bu police boobu, gis nañ ko mu jonkoon ci kanamu porte-parole xalif général des Mourides. Kon nag sanction bu ñu doon sanctionné, ci kooku nañu waroon sanctionné.
Ñu daal di ñëw ci tolérance zéro, duñu baale dara te yat wa dina saf lool ci képp koo xam ni jàppati nañ la ngay jagg garab di jaay diggante Sénégal ak Gambie. Am ndaje la ñu amaloon fii tey suba doon ci waxtaane, daanu dis lañ ca teg. Aïssata Tall Sall mi ñu dénk mbirum affaires étrangères àdduna ci Walf FM ci 99.0 dina ci ñëwaat yeneen jotaay xibaar. Ponk bi ñuy jël sama góor gi sët ak maamam Mohamed Biteye lañ ci àndal.
Tey dama xëy, tiitaange dikkal ma, ma boole kook jaaxle lool ndax mbas mi nekk ci réewum Sénégal. Sama xel dem ci daw seeti sama maam. Ma àgg fekk sama góor gi toog ci gànga nooyam gi di dallu. Sama góor gi seen ma ne bëreet jóg toog, ne ma: "Doom, mbaa jàmmale indi sa waaxuy tàng ne jër?" Ma ne ko: "Maam, du jàmm de, ndax nag fi mu toll nii moom réewum Sénégal jaxasoo na lool, te bu ñëpp jugul ñu xàccandoo dóorandoo day fi ñu jëm du baax." Sama góor gi ne ma: "Gaawee ma, lu xewati?" Ma ne ko: "Maam, li xew rek ci atum 2020 ba tey nag moom moo lànk ne du fi jugee, te moom mooy mbas mi di coronavirus bi. Te li ci gën a yéeme mooy ne rek ñëpp maase ndoowuñu gëm ne daal feebar bi am na. Am na ci sax kilifa diine yu naan rek balaa la pay digle sarax kilo suukar, kilo ceeb ak rek liitaru diwlin boroom kër gu ci nekk." Sama góor gi ne ma: "Doom, loolu xalif général Tijaan yi moom moo ko digle, te waree fam la def moom Serigne Mbaye Sy Mansour, ndax nag bu mbas duggee ci réew te ne ticc na du fa jugee daal, génneel ko sarax da ciy baax, te kilifa diine wax ko laaskan wi di gën a gëm ni ab maam mën taxaw di ko wax." Ma ne ko: "Maam, dégg naa dëgg." Sama góor gi ne ma: "Waaye nag dooma, dinaa la rek xamal lu tuuti te bariwul ci réewum Sénégal." Ma ne ko: "Maam, yow rek lay déglu." Sama góor gi ne ma: "Sénégal ci boppam moo naqaree jiite, ndax nag lu fi xew lu ne rek ñëpp am ci xam-xam mbaa mën-mën, nga tere leen lu leen di gaañ, ñu ne seen njëriñal bopp la, taxaw di jàmmarloo ak yow." Ma ne ko: "Maam, foogoo ne rek ci ñi jiite réew mi la, ndax kat Wolof Njaay nee na wuude na mu la gisee rek la lay ëwalee. Njiit yi seen bopp day ñoom ñooy faral di prox ndollu nag ci yenn xew-xew yi ngir rek seen njëriñu bopp." Sama góor gi ne ma: "Doom, li nga wax ni day mënuma koo dindi, waaye nag ak lu ci mën di am rek, mbiru feebar moom, rawatina rek bu ci mel ni Covid 19 bi, foyee ko moom xaru la, muy ci njiit yi di rek ci ñi ñu jiite." Ma ne ko: "Maam, kon nag ana lan moo ciy pexe?" Sama góor gi ne ma: "Doom, du lenn lu dul rek ñi jiite teg yi fii ci yoon, tey wax dëgg rek askan wi, ñi ñu jiite déggal leen ngir rek mun ne la yombalal seen liggéey. Su ko defee jàmm ne ñooy Sénégal jëm kanam."
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane, nuyuwaat naa la.
Fay naa la.
Nga tàmbale ko ci wàllu football, championnat professionnel yi, Ligue 1 bi ak jongante yi nga xam ni moom la ñu programmé, waaye Dakar Sacré-Cœur ak beneen équipe Génération Foot lu ñu am.
Waaw, moom mooy booy xool rek ñu naan duel des académiciens. Ñooñu ay centre de formation la ñu bokk ci Ligue 1. Ñoom ñaar ñoo war a daje, daje boo xam ne dina nekk daje bu metti lool lool, parce que ku ci nekk bëgg nga am ndam pour mën a nekk ci boppu raw gàddu gi. Ñu xool programme mu troisième journée Ligue 1 sénégalaise. Am na match bu am solo, Jàmbaar Jaraaf fële ca Saly. Stade Ndiarème Ibrahima Boye, AS Douane mooy dalal Mbour Petite Côte. Teungueth Football Club moom mi mooy dalal NGB Ñaari Tali. Match bi ma leen doon wax sànq mooy choc bi diggante Dakar Sacré-Cœur ak Génération Foot. Ci dimanche bi nag, Ndiambour mooy dalal CNEPS bu Thiès. AS Pikine dem fekki Stade de Mbour fële ca terrain Saly Tanière. Ca Mbao nag, Gorée mooy dalal Casa Sport.
Ñu wax ci Ligue 2 bi ak li nga xam ni moom tamit seen tableau bi nu mu fa tëddee.
Waaw, dëgg la, foofu tamit jongante yu am solo mooy am ci week-end bi. Dañuy dem rek xool tableau bi, di ngeen gis ne que am na ci Thiès FC mooy dalal Port. Port nag ay at a ngi nii amagul victoire ci championnat bi. Daaw moom Covid bi rek moo leen kii rek moo leen suturaal, waaye nag boo moo dañ doon dem vraiment dem wàcc lañ doon def nag. Waaw, Fatick nag foofu nag du kii derby Fatick waa bi la, Jamono Fatick contre EJ Fatick. Dimanche bi nag ca Saint-Louis, Linguère Amitié FC. Pikine Renaissance dalal Kër Madior. Demba Diop mooy dalal USO. Africa Promo Foot mooy ñëw Ndakaaru. Stade Ibrahima Boye mooy fële ca Ndiarème daje ak GFC. Ci lundi ba nag la ñuy tëj li nga xam ne moom mooy journée bi. Kii nga xam ne mooy Sonacos mooy dalal Duc.
Ñu wax ci beneen muy basket, championnat national bi, bu dee góor ñi, nan la programme bi tëddee?
Waaw, ci góor yi nag am na match bu am solo, kii nga xam ne dégg nga mu ngi may indi laat football, waaye nag ci wàllu li nga xam ne moom mooy basket. Kii nga xam ne moom mooy équipe boobu ñuy wax ne Jeanne d'Arc de Dakar, moom mi gannaaw bi mu amee défaite ci première journée bi, Wakaam moo ko dóoroon, moom mi nag mooy dalal ISEG Sport, dégg nga. Waaye nag am na yeneen match yoo xam ne mu ngi am ca Ndar, UGB mooy dalal Bopp, dégg nga, ci stade Marius Ndiaye. AS Douane mooy daje ak Louga Basket Club. Fële ca Thiès, US Rail daje ak Saltigué. Bu ñëwee ci dimanche bi nag, Sibac mooy daje ak Mermoz, affaire waa Sicap la, matchu Sicap la. AS Ville de Dakar mooy daje ak Duc. Waaw, loolu nag match bu rëy yaa ngi noonu nag. Saint-Louis Basket Club daje ak ASC Thiès, mu ngi noonu.
Ñu wax ci wàllu jigéen ñi, ñoom it waa Dikk di daje ak waa Saint-Louis Basket Club ci Ndakaaru, ñoom lu ñu fay xaar?
Waaw, loolu nag moom mooy équipe yi nga xam ne yooyu nga tudd, moom mooy équipe yi nga xam ne ñoo ñooy favori wu championnat basket bu wàllu jigéen ñi. Ñu ñëw ci jongante bi, gis nga Duc mooy daje ak Saltigué, Jaraaf daje ak UGB, CMT bu Ziguinchor day ñëw Ndakaaru daje ak Ville de Dakar ci stade Marius Ndiaye. Saint-Louis Basket Club, nee nañu nag mooy équipe bu mag bi. Dañoo defaru bu baax a baax nag. Mooy dalal Mbour Basket Club. ISEG Sport daje ak Bopp ci kii nag GIA booy xool mooy daje ak ASFO. Kon nag mu ngi noonu. Loolu moom mooy programme yi nga xam ne, waaye yii yëpp nag ñu ngi leen di xaar ci Tour des Stades.
Waaw, 99.0.
Voilà, Tour des Stades ca rajo ba. Ku bëgg xam résultat yii yëpp, boo fa boo kii rek samedi ak dimanche, di nga am résultat yëpp ci wàllu Tour des Stades. Kon nag mu ngi noonu.
Jaajëf, nga ciy ànd ak Ama Gueye ak ñu teewal ci biir Sénégal yëpp. Cheikh Tidiane Gomis, ñu lay jaajëfal ci tàggat yaram bi. Noonu la ñuy jàllee ci benn ponk bi fi des, yéene kaay la, Omar Bun Xatab Gueye lañ ci àndal.
Mbokk yi, mbas mi, mbas koom gi ba mu nërmeel rappel jamono yi fii ci mim réew di Sénégal, mu deful nank dinañ dem ci dëñe ak gobar jaasi, ndaxte jamono yi dëkk bi tar na. Ñoo doon maye di saraxu, ñoo doon teral gor yi di korkoral. Walf Quotidien fa ñu jëm ci jamono yi état d'urgence ak couvre-feu ci 5 heures du matin jàpp 21 heures, ba tax waxtu liggéey soppi na fii ci mim réew di Sénégal. Waxtu yoon doon jox liggéey bi tamit wàññi nañ ko, ba ci secteur informel bi di ñuy liggéeyal seen bopp te duñu fayeku weer lan doon am wàññeeku na, ndaxte marché yi waxtu yom doon ibbi ibbeetu ko. Lu bari nit ñi dañ koy toog ci seen kër, te kër ga dara du la fa fekk. Nguur gi waroon a dimbali askan wi jamono yi ngott loolu, waaye teewul ñoom ña ngay fëgg seen dënn naan li jëm ci taxaw gin doon taxaw askan yi ci vague bu njëkk mi ñeel coronavirus. Ci Le Soleil, ñoom nag ña ngay fëgg seen dënn ak di jaayu, nee nañ aide alimentaire d'urgence bi, 100 boo jël 93 yi kos 6 nguur gi matal na ko. Loolu li nga ko jëlee ci saytu boo xam ne ñii di Agence nationale de la statistique et de la démographie ñoom ñoo ko def, di ANSD. Dee gi ci coronavirus gi moo tax màgget yi ak mag ñin jàpp ni ñi di mbas Ñoom la gën a yab te ci ñoom la gën a soxor. Ci Source A ña ngay wax naan jamono yi jaaxle nañ jommi jomet, bis bu ne dëj lay doom ci ñoom, ndaxte ku mu ne ci ñoom mbas mi mën na laa tëral. Boobu la mbas ci yéenekaay bi di Source A ma ngay tiital waa Notre-Dame, ndaxte doonoo testé ab élève mu amee lii di coronavirus. Moo tax kilifa ya nekkee ca boobule école ñoom ñëpp jamono yi ci njàqare ak tiis la ñu ne. Ngir dalal xelu askan wi nag, xalif général des mourides ma ngay sàkku ci askan wi ñu gën a jatu ñuy soccet, waaye te di takk seenu masque ak di maytonte. Ci yéenekaay bi di 24 heures, rawatina ci diggante Ndakaar ak Touba, ci kàddu yu mbàkk yu fay ci yéenekaay bi, moom mi fi teewal xalif général des mourides fii ci diwaanu Ndakaaru ma ngay wax naan dogal yenu jël ca Touba Mbàkke la ñuy wéyal ba ci fii ci diwaanu Ndakaaru. Ma ngay sàkku ci askan wi ñuy dendante bi ñuy julli, waaye te ñi takk seenu masque. Ndigalu xalif général des mourides mi ngi ci yéenekaay bi di Réew mi Quotidien. En attendant vaccin yi di ñëw, yéenekaay groupe Promo Consulting bi ne yooyu la ñàkk bëri na ay werante. Balaa ñàkk yooyu la nag di ñëw, ku ne mi ngi ut pexeem. Yéenekaay bi di La Témoin ne jamono yi ña ngay wax ci àdduna bi yëpp nii nanu def télétravail, maanaam di liggéey jaarale ko ci xarale yu yees yi. Waaye fii ci mim réew di Sénégal mbir mi mënagul neex, ndaxte balaa nga naan naam danga cay ne, te ñun danoo tardé. Moo tax yéenekaay bi di Walf Fadjri ne mbir mi ma ngay gën a tar jëm ci wàllu ko koom gi. Ci wàllu ki yoon fii ci mim réew di Sénégal, yéenekaay bi di Sud Quotidien ne njiitu réew mi li mu ne du yeesal te di jubbanti Conseil supérieur de la magistrature, jël lii di yoon teg ci tànkam. Organisation yi yëngu jëm ci wàllu àq ak yelleefi doomi aadama ñoom lank nañu bañ ne buur ak bum mi ñoom duñ ci ànd benn yoon. Maître Assane Dioma Ndiaye bu LFDH ak kii di Senghane Senghor bu RADDHO ñoom ña nga cay àddu. Àdduna ci mbiri Jaari Sow di yéenekaay bi di Les Échos, ginnaaw ba Jaari réere Noël bi ak tey ji ñu koy wër, yéenekaay bi génnee téere bi Jaari bindoon naan ñu est-ce que ca boobule téere boo ko jàngee Jaari est-ce que doonul woon junju demam gi ak ni mu demee jaaxal ñëpp. Yéenekaay bi di Enquête ne loolu sax mooy li ñu tiital jamono yi, ndaxte ab mystère dëgg la. Lan mooy dëgg gi ci police bi ñu dàqee ci police ginnaaw ba mu xottee war maay tëneem ci kanamu sëñ Modou Kara su ko jébbalu? Boobule police daanu leeram googile leeral ay mbiram ci yéenekaay bi di La Tribune. Gars yi des médias yi ne kii di Bougane Gueye Dany jox na liggéey boobule takk der. Ci mbir moomu lee nekk Direct News ne lu doy waar la di dàq gi ne dàq kii di Pape Boubacar Diallo ci police Sénégal, naam buñ jàppee ni dafa xorti wormaay lii di police ba sukk jébbalu ci kanamu sëriñam, moom kooku le di Pape Bouba Diallo. Waaye waroon nañ bàyyi xel ni réew mi mbiri pas-pas ak diine moo ko lal, waaye toppandoo tubaab yi ba dugg ci lu kenn xamul loolu nag nañu koy maytu, ndaxte yàgg nañ gis ay kilifa ci diggante Touba, Tivaouane ak Medina Baye, Yoff ba ci Ndiassane, ñu sukk jébbalu ci seen kanamu sëriñ. Gaay yi Pape Jogay Fay ne ñoom ñëpp ay Pape Bouba Diallo lan ci kanamu seeni kilifa, waaye tamit seeni ko sëriñ. Kii di commissaire Abdoulaye Diop bu doon ni jamono yi moo nekk ci bopp police bi ba tey ji du seetaan dax gi, moom taalibe sëñ Babacar Sy boobule ak sëriñ Mansour Sy borom daara ji, ñëpp mën nañ waat kitaabu ni taalibe Cheikh dëgg la. Nit ku ne fa ngay naanee foofu ngay mandee. Waxuma la naan ba mandi, mais moom dafa naan jayaxu ba daanu, moom Assane Rouhoulaye Mbacké. Yéenekaay bi di L'Observateur ne teg nañ ko loxo, moom waajoo jële doon woote ni ab yonent la ba am ab kaabaam fële ca diwaanu Kolda. Danoo njort ni dafa takkoon xale bu matul sëy toll ci 14 at, ci loo xam ne ay waajurum àndu na ci, rawatina yaayam. Moom Mbacké Rouhoulaye, ginnaaw ba nu ko jàppee, ab victime bu am 14 at mooy ki ko daaneel cay jigéen. Yéenekaay bi ne taalibe bi la jëloon def ko jabar, te taalibe bi matul woon sëy, moo takkal boppam sëyal boppam. Ginnaaw 2 at yi mu doon jëfandikoo xale bi di badaxal ak di daa, ci la bàyyi xale bi, woo waa gendarmerie, clamé kooku di Daouda Ba, yóbbu ko ci garde à vue en attendant enquête bi ak saytu bi di jeex. Laaj bi yéenekaay yépp di laaj tey ji nag mooy Assane Rouhoulaye boobu le doon wax naan yonent la, tey ji la ñuy xam ndax Yàlla moo ko yónni am déet, wala kan moo koy ramm, kan moo ramm waa ji ba mu am kuddu ne du lakk. Moom kooku le di Digg Soumaré. Yéenekaay bi di Critique ne moom dañu ko jàpp ci 24 décembre ak 20 pièces ecstasy di ab drogue. Ginnaaw ban ko jàppee ci kanamu takk der yi, mu ne man ab doomu ministre laa, teg ci maa jiite West TV. La mu wax takk der yi ginnaaw ban ko jàppee ak drogue boobule: jàpp ngeen ma te léegi ngeen bàyyi ma. Ñaar ci ay bés lañ ca teg, waa ji ñu libéré ko mu dem doxi ay soxlaam. Mooy wane ni fii ci mim réew di Sénégal, képp ku fi am kuddu gu mag moom doo lakk benn yoon.
Foofu la ñuy yëkkatee jotaay xibaar bi. Li ci des magazine bi la mi journée. Pierre Edouard Faye la ñu koy bàyyee, moo fare woon ci wàllu réalisation bi, Isaaxa Diagne ci wàllu régie bi. Di leen ñaanal bëccëgu jàmm, salaam, àjjuma jàngeen jëf. Fii la ci La Voix des Sans Voix, baatu askan wi. Jàngeen jëf.